Nag Aïssatou da dul doxee noonu que yow moomoo ñu.
Comme Ahmed Aïdara nga xam ne fi ñu toll nii, bu ko Ousmane Sonko newoon dafa taat neen ci mbedd bi, sol sër, def soutien-gorge, def perruque.
Diggante Aïssatou Diop Fall, Ahmed Aïdara tàng na. Ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara attaqué na Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall moom ku ko attaqué benn minute, yaakaar naa deuxième minute da lay tontu, ndax ci télé am lay yend. Kon Aïssatou Diop Fall tontu na ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara ci ginnaaw bu mu ko waxee dafa war a dem bindu ji. Kon Aïssatou Diop Fall tontu na ko. Kon duñ def lu dul déglu li nga xamante ne nii moom la ko tontu. Abonné, like, partage, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Ahmed nag laay waxal tontuwaale ñu bari, parce que xam nga Ahmed, comme ni ma wax rek, man damaa rus ne yaa baax ba pare ne yaa bon. Man nag nii la ma Yàlla bindee, wax dëgg fa Yàlla, à mes risques et périls. Ahmed nag bu doon keneen la, moom Ahmed mi on se connaît très bien, xam na ma, xam naa ko. Bu doon keneen la moo wax lii, moom dina dégg lu raw bombe nucléaire. Waaye damaa jàpp jusqu'à preuve du contraire, ba keroog muy génnaat wax leneen, damaa jàpp rek ne dafa xamul ma xamal ko. Xale bu jigéen boo mu toogal nag moo wax patron ñoo nuroo mindset. Xam nga ñii ñoo tax wax dëgg fa Yàlla ñun ñu sawar gis ñu mel ni Ibrahima, nga xam ne du ñu ay journaliste waaye ñoo ëpp niveau. Xam nga tey ji yéen ñu may seetaan déglu Ibrahima, ngeen déglu xale bu jigéen bu jot bii du wax, da ngay rus sax yow li nga jëlee sa àdduna yëpp investir ci lu mel nii. Une idiote comme ça, man su ma bëggee tëj sama naka laay jëlee ay millions investir naan damaa bëgg a tëj. Mais man dama ubbi tàgguwuma kenn. Su ma bëggee tëj damay, mais pourquoi may tàggu nit? Te dinaa tëj ndax état. Xam nga il faut être idiot, complètement débile, complètement con, ngeen ñu baal ma, et avoir un patron comme Ahmed Aïdara nga xam ne fi ñu toll nii bu ko Ousmane Sonko newoon dafa taat neen ci mbedd bi, sol sër, def soutien-gorge, def perruque pour ma investir le maire, da koy def. Wallaay lazim, Ahmed Aïdara nii il va nous faire pire que Déthié Fall. Il est en téléchargement. Te nag Ahmed, lu ndaw laa wax, yow xam nga ma, xam naa la. Boo bëggee mu ñaaw dina ñaaw. Xam nga man daw ma dara, daw ma dara. Soo bëggee mu ñaaw dina ñaaw, soo bëggee mu salte dina salte. Man lépp grossiste laa si, parce que la moindre des choses mooy il faut s'informer. Mais je te pardonne parce que yow tu n'es pas journaliste, Ahmed, doo journaliste. Sa chaîne boobu la Yàlla xam doy na. Mais boo amoon le minimum mooy on a de bonnes relations, tu prends ton téléphone, tu m'appelles. Man lu ma dégg si yow xam nga ko, je prends mon téléphone, je t'appelle. Te man ak yow dañuy wax, xam nga man du ma wax kat, mais man ak yow dañuy waxtaan, dañuy wax, sekk nañ ko. Boo déggee dara ci man, bala ngaa toog sa télé du vu ak di neexal Ousmane Sonko, man nee naa ku yaakaar ci man pour bégal Ousmane Sonko mooy ne xaaral am naa fit dem song Aïssatou, walaay lazim Sonko doo la may 120 la lay dóor. Man du ma maye buzz, du ma escalier kenn. Jaam yi mel ne yéen ñii di ragajeeru Ousmane Sonko, man du ma ci may kenn buzz ba ngay jaay fit naa danga may songu pour Ousmane Sonko gis la ne kii am na fit songu Aïssatou Diop Fall, xaaral ma dugal ko. Man ku may jaay leneen, boo ma jaayee baax fekk fi baax, boo ma jaayee baadoo la ma simmi sama yëre gor ak sama yëre gar mi ñoo fekk la ci mbalit mi, simmi la def la taatu neen ci digg penc bi, yéegaat nànk fa ma war a yéeg, sangu ba set, parfumé, jël sama Chanel dóor, ñoo toog jàkkaarloog yow. Boo ñëwaatee ne mu ñëw i jot boobu nga àndal nag, wax dëgg fa Yàlla yow rek la mën a doon, yow kese la mën a am ci patron. Mais j'en profite pour leeral, wax naa ko tey RFM, man maa ne woon te man du ma waxantu, du ma fen, du ma wax lu ma gëmul, du ma def lu ma gëmul.
Nee na man du ma déposé te lu ma réew nag Aïssatou da dul doxee noonu. Ak sa musóor déwul rek booboo nga toogee ma dama expliqué la. Gis nga réew, yow bu dee da nga ne yow ab sénégalaise volontaire nga te da ngaa bëgg réew mi, moom ngay kaas chaque jour de. Waaw, mais nga taxaw défier l'autorité, nga tombeek autorité ba kay nekk fi yënguwul ci jub jubal jubanti lu dul di dóore di raye, sampal ko ndënd fu mu yem neex.
Ne lii dana dakk parce que yow moomoo ñu. Peuple.
Ginnaaw bi ngeen digtalee li nga xam ne moom la Aïssatou Diop Fall wax ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara nag, nee na ko doo journaliste, xas na ko. Li nga xamante ne nii daal coowal média yi daal fi ñu toll nii sonal na nit ñi, ndax fi ñu toll nii média yi nga xamante ne nii ñoo faroon ak waa APR, dafa mel ni ñoom lañ wax ni kat daanaka du ngeen bokk ci liste yi nga xamante ni yéen la gouvernement bi reconnaître. Te fi ñu toll nii nag média yooyu ñu ngi tëbaka dal. Lan moo xew? Dañoo nanguwut a def leen état bi sant wala état bi moo leen bëgg a seppi? Wax ji bëri na fi ñu toll nii. Ñoom nag li ñu xam ne mooy dañ leen di xeex, dañ leen di xeex parce que dañoo bëgg ñu topp ci seen ginnaaw di leen mbaxar yàpp, te ñoom duñ nangu loolu. Bokk na ci Aïssatou Diop Fall, Maïmouna Ndour ak ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Sen TV. Ñoom daal bañ nañ ba tëdd ci naaj wi, ñu duñ masa nangu li nga xam ne moom la état bu Sénégal bëgg teg ci seen kaw. Ñoom duñ ko nangu. Lan moo tax nag duñ ko nangu? Ndax nee nañ dañoo am lu mat sëkk. Est-ce que ministre bi sañ naa def loolu wala sañu koo def? Dinañ ci xam dara. Li ñu xam daal mooy kii di Maïmouna Ndour moom deena moom du ko nangu, te moom génn na ay preuve am yu bëri yoo xam ne mi ngi wane ni moom dafa nekk ku légal. Ndax nag dinañ ko dugalaat wala déet? Parce que nag des na fii ak lii. Bu fekkee kayit yi nga xam ne moom la ko état bi laaj am na ko diggante fii ak 3 fan, dinañ ko ci dugal. Aïssatou Diop Fall moom kenn daa xamul ban plan la taxawee. Moom dafa toog di dóor ci kaw état bi bu baax a baax a baax. Ndax nag li muy dóor ci kaw état bi dina ci jot wala du ci jot, dinañ ci xam dara. L'essentiel daal, Aïssatou Diop Fall moom mer na ba futu, mi ngi yàq lu mel ne xeme ñi nga xam ne moo di état bi. Naaw état bi gën naa am problème bis bi ñu génnee Aïssatou Diop Fall ci li nga xamante ne nii mooy da presse bi, ci li ñuy gën a am problème, ndax dootu leen may dara. Ginnaaw sax mayu leen dara, mais fi ñu toll nii moom da leen di gën di attaque. Bougane nag moom boobaak léegi dégguñ ko ci, ndax Bougane moom tamit dafa maye silence bi boobaak léegi. Depuis boobu ba léegi dañ daan def bu ñuy masaanaam Bougane mooy jiital li nga xam ne moo di xeex bi, mais Bougane daf ci noppi bàyyi leen ñuy def lu leen neex, ndax Bougane nag ku yàgg xeex la ak état, rawatina état Macky Sall bi. Yaakaar naa comme moo tëjut li nga xam ne moo di Sen TV ba ndege ni gaw mu ne état bi dina ko tëj, ndax ki nga xam ne moo di Bougane nekk na koo xam ne lu ne Macky Sall def na ko ngir faagaagal li nga xam ne moo di Sen TV, mais Bougane di rester chaque jour nekk Sen TV ba tey. Ndax si Bougane day continuer loolu wala déet, dinañ si xam dara. L'essentiel daal, ministre bi ñëw na teg ci seen kaw ay daan yu am solo, rawatina li nga xamante ne ni mooy aide de la presse bi nga xam ne presse yi dañ koy xaar, muy xaalis bi jógee ci état bi di ñëw ci li nga xam ne moo di presse bi. Kan ñoom booloo leen ci génne ba ñu set, nga xamante ne nii bu dee amati ñoom duñ bokk ci ñi nga xam ne dañ ci laal benn dërëm. Loolu nag bokk na ci li gën a yëgal li nga xam ne moo di presse bi fi ñu toll nii nag. Maïmouna Ndour moom xam naa moom dinañ ko ci boolewaat, ndax kii di Aïssatou Diop Fall nag moomu leer moom gëwuma ko ak Madiambal Diagne, ndax ñooñu moom dañ leen a gën a gën a gën a singali, rawatina kii di Madiambal Diagne. Madiambal nag moom kenn ku ne yaakaaroon na ne Madiambal war naa valable. Madiambal ni ma amee ay information, Madiambal nga xamante ne nii foo ko fekk mi ngi jëlee ay information ci état yi di wax, moom bokk na ci ñi gën a xam. Nee na chaque jour di bind, kooku bis boo demee ba ni ko dootoo bind, dina nekk loo xamante ni nii dina sooxal kii di Madiambal Diagne wala kenn dootu koo dégg. Mu nekk loo xamante ni nii Madiambal dina ko nangu wala du ko nangu, dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy kii di Madiambal moom nekk na koo xamante ne ni fi ñu toll nii pare na de, pare na pour guerre ak Aïssatou Diop Fall ak